Ñu tax a jóg et que ñun FRAPP dañoo jàpp ne ay sëtu ñu bari lañu ci Sénégal, ay sëtu Mame Lat Dior, ay sëtu Aline Sitoé Diatta, ay sëtu Yacine Boubou, ay sëtu borom l'Afrique aux Africains Baye Niass, ay sëtu Mame Bou Kounta, ay sëtu Mame Hadj Malick Sy, waaye tamit ay sëtu Mame Bamba. Mame Bamba mi nga xam ne bu ñu waxee yoonu murit, wax jëmmal, fësal, taxawal askan yi nekk ci àddina si yépp, rawatina der bu ñuul, rawatina askanu Sénégal. Et donc ku ñu xam xam FRAPP, xam ni ñu fonkee mag yu baax yi, moo xam ci wàllu diine, moo xam ci wàllu tarixa wala ci yeneen fànn yu bokkul diine ak tarixa, ku ñu xam-xam ne dañ leen sopp, dañ leen fonk, ndaxte dañoo jàpp ne taxawaay bi ñu amoon, loolu ñu nekkee woon ba Sénégal nekk lii tey, ñun ci tànk yooyu la ñu nekkee. Et que taxawaay boobu dañ ko war a jëmmal, dañ ko war a fullal, faydal ko et non néewal ko doole. Et donc ki nga xam ne moo fi xalifa Serigne Touba, xalifa Maam Bamba, mooy sëñ Muntaxa, yal na Yàlla dëgëral taxawaayam, bàyyi ko fi loolu te mu ànd ak wér. Te ñu gis ne doon na maamam ci fànn yu nekk. Gis nañ ko mu joxe ndimbal ci ñi nga xam ne ñoo lakkale ci marché Ocass. Gis nañ ko mu joxe ndimbal ci ñi nga xam ne ñàkk nañ seen doom ci mbëkk mi. Donn na maamam ci fànn boobu, donn na maamam ci fànn yu nekk. Et que donc ki nga xam ne moo fi toogal maam Borom Touba, mënuñu ludul di ko xoolee maamam, rawatina ci taxawaay bi nga xam ne moom la am, mu kay mu nekk royuwaay ci ñun itam. Li ma wax nag, am na ñoo xam ne am nañ ci gis-gis boo xam ne xëy na tax na li ma wax neexu leen.
Ça a été mal interprété.
Ñu ñàkk si d'accord, di leen di jéggalu. Bi ma génnee kaso camp pénal, bokkoon na ci li ma yéene woon dem ci kilifa diine yu bëri. Mbas mi moo ma ko tere def. Fan yii di ñëw dinañ profito dem ci këru maanaam diine yi. Dinañ am mbégte loolu dem toog ak sëñ Bass Abdou Khadre mi nga xam ne mooy gémmiñu Serigne Touba, xalif général. Am mbégte loolu tamit toog ak Serigne Mountakha, xalif général. Ñu am xarit bu ñu bokk maak moom, mu tudd Allakan. Allakan nekkoon na membre PAI. Suñu baay, suñu maam, suñu kilifa Serigne Mountakha bokkoon PAI. Xëy na ñu bëri xamuñu woon loolu, que bokkoon na si ñi doon def campagne pour le oui à l'indépendance jamono jooju. Serigne Mountakha bokk na ci ñi doon traduire les tracts du PAI pour ne dañoo war a dem indépendance. Et que ñun ci tànk yooyu la ñu nekk tey. Indépendance bi mu doon xeex jamono jooju, indépendance boobu la ñuy xeex tey. Et que donc xam naa ni dinañ waxtaan ci loolu yëpp, dinañ waxtaan ci yeneen ak yeneen. Loolu bëggoon naa ko fësal, jéggal kon, jébbal sama jéggal, samay excuse à ñi nga xam ne am nañ gis-gis bu wuteeg sama bos ci mbir moomu.
C'est important.
Di excuser wu itam ci Serigne Bass Abdou Khadre ak ci xalif général des Mourides. Serigne Touba ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñooy royukaay, moo tax ñu am itam taxawaay bi ñu am ci laaj bi nga laaj.